Super Média, seen bi ngeen yàgg xaar yegsi na. Super Média mooy seen bi leen di jox actualité nationale ak internationale.
Président Macky Sall tey jii mer ba futt la def, waaye itam diggée na dana def ay sanctions.
Super Média.
Li ko waral nag moo di courant bi ci boobu moo coupé fële ca hôtel King Fahd Palace. Tey jii alxames.
Super Média.
Lu doy waar xew na fële ca King Fahd Palace. Président Macky Sall daal tax na mu mer lool, ndax benn coupure électricité daal moo am jamono ji nga xam ne daal ab discours moo doon jàll boo xam ne ki ko waroon a jàll di président du groupe de la Banque mondiale, ci teewaayu nag lenn ci ay ministre, waaye itam ay kilifa, ay chef de l'État. Bokk na ci, gis naa fa chef de l'État, maanaam président bu Congo, ak itam yenn ci ay responsable yoo xam ne ñi ngi ci mbootaay gi di FMI. Li ko waral nag mooy benn sommet bu ñu fay amal, sommet boo xam ne ñi ngi koy wooyee IDA pour l'Afrique, nga xam ne actuellement Dakar lay amee. Jamono jooju yi nag mbir mi di am, ñu toll ci digg programme yi, courant ba nag daal di coupé, tax président Macky Sall mer lool, daal di annoncé na daal lii moom dana ki teg ay sanctions, teg ko ci kaw entreprise bi nga xam ne moo di waa Senelec. Li mu wax nag moo di lii, nee na li ma bëgg a wax balaa dara di xew, dama bëgg wax ne gis ngeen lii, li muy firndeel rek mooy ñàkk résultat bu baax. Mooy daal lu mel ni su amee rek résultat bi kon maa ñàkk résultat la, maanaam lii contre performance la, ñàkk jaar jaar yoon la. Nee na mënuñoo nangu ak li ñuy def lépp ngir bëgg Sénégal jëm ca kanam, yu mel nii di am. Yii moom kenn mënu koo nangu. Te itam day wane ne lii am na ñoo xam am na ku defut liggéeyam na mu war a liggéeyee. Nee na Afrique moom dañoo tàmm mbir mi, dañ ko tàmm, maanaam culture boo xam ne duñ sanctionné daal, maanaam nit di def lu ko neex te kenn du ko sanctionné. Waaye daal nee na action bii moom du ko bàyyi noonu, faaw dana ko sanctionné, ndax nee na mënuñoo nangu rencontre bu am solo nii ñu koy amal fii ci hôtel bi, ñuy nangu situation yi mel nii di am. Te itam ñi nga xam ne ñoo jiite hôtel bi tamit waruñoo nangu tamit façon situation yi nga xam ne mooy am. Président Macky Sall ba tey di wax, nee na man sax li ma namoon mbir mi su ma fekkoon ne sama bëgg-bëgg la, li ma bëggoon mooy ñu yóbbu ko fa léegi jëm ñaajo. Waaye nag feetu Tabaski bi nga xam ne jamono ji dem beeg dikk bi day gën a bari, nit ñi dañuy jógee ci biir dëkk bi dem feneen, kenn koy dem fa nga dëkk, route yi day xat, embouteillage bi ngay ci aju. Nee na moo tax ma ne kon nañ ko far amale fii ci Dakar. Waaye daal nee na protocole bi lii war nañ ci bàyyi xel te réglé ko, ndax daal nee na lii war nañ ko régler une façon définitive mu bañatee am, ndax yii nii daal façon yi mel accident yi mel daal lu kenn mënta bàyyi la. Te nee na su fekkente ne dañoo bëgg a avancer, il faut dañuy nangu nag di sanctionner ay nit yoo xam ne defuñu la ñu war a def. Président Macky Sall moo ko wax tey jii, mer lool jamono joo xam ne moom ma nga toog, ay kilifa yu nekk ci àddina bi ña nga toog, ay mbokk ñi ci réewam ña nga toog, courant bi daal di coupé ci hôtel bu King Fahd Palace, mu mer lool, wax wax ji muy wax. Nee daal lii mënu koo nangu, te itam dana sanctionné, ndax sanction moom faaw mu am. Afrique tàmmuñu di sanctionné, waaye lii moom du ko bàyyi noonu.
Super Média, super actualité en temps réel.